Jëlaat na yow. Ii, doo jël ku ñaaw kii.
Jël naa la.
Ñëwaat bu ñëwee, incha Allah danañ ko jox ICP. Maintenant di wax ni aussi par rapport implication des zones ci activité poste yi, loolu lu jaadu la loolu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa tey li waroon bis bi mooy ay DSDOM yoo xam ni ñooy jóge ci institut islamique bi, jóge ci arrondissement Koki yëpp, ñoo fi ñëwoon. Xam ni gannaaw ban ñu defalee formation, jàngal ñu nan la ñuy fajee ay sibbiru ak socc ak biir buy daw, pour ñu dimbale xale yi nga xam ni ñoo nekk ci Kokki, rawatina xale yi nga xam ni ñoo nekk daara ji. Loo taxoon daara ji jëloon ci mat juróom-ñetti DSDOM yoo xam ni ñoom ñuy dimbale xale bi bala moo dem hôpital, ndax duñ gisee daara ji, gis na léeg-léeg xale yi li ñuy jànkonteel. Boobaa nag waa daara ji jëloon ñi nga xam ne ñoo gën a jege daara ji, ñoo gën a jege xale yi, muy suñ mbokk Mourtala Ndaw, moom xam ni chaque jour may si xale yi, ak Ousmane Thiam ak El Hadj Cissé, Mansour Dem ak Yoromi ak Omar Fane. Ñun ñoo xam ni ñun chaque jour ñoo ngi si daara ji, man ñu féete ma la fële si école ba. Ñoo ñëwoon nag tey fii ñu ñuy sargal, di ñu jox ay neexal ak yeneen yoo xam ne yëpp muy si biir. Waaye li gën tax ñuy def waxtaan wi, ñuy waa daara ji xam lan mooy suñu liggéey, ñuy dimbale xale yi. Ndax xale bi léeg-léeg guddi dana jot mu am jafe-jafe, moo xam yaramam day tàng wala boppam day kii. Boobaa ñun ñi nga xam jàngal ñu loo xam ni bala moo dem médecin wala bala moo dem fi kenn, ñu ñëw ñu xool ko. Du fekkee ñun am mën nañ koo faj, jox nañu ay jumtukaay, jox nañu ay garab yoo xam ni du fekkee mën nañ koo faj li si li ñuy jàngal, ñu faj ko si loolu. Du fekk mënuñ koo jàngal, ñu ànd ak moom yóbbu ko ba sa médecin bi. Loolu moo doon suñ liggéey, moo taxoon tey ñu teew si fii. Ñoo ngi ñaan nag ñu jàppale ñu bu baax a baax si xale yi, nan lañ leen di faje, rawatina waa daara ñu wut benn place wala benn bureau boo xam ni ñun DSDOM yi ñoo koy moom. Chaque jour foofu la ñuy daje di def suñuy faj, di def suñuy yi ñu war a def yëpp. Kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax baax, di ñaan Yàlla barkeel la ñu li ñuy jële fii yëpp, Yàlla yokk ko, yokk suñu xam-xam, di jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullahi wa barakaatu. Man la Ahmed Sy, man maay docteur institut islamique bu Kokki fii si daaray Kokki bi. Tey nag dafa amoon benn ndaje bu am solo bu ñuy boole woon fii si sous-préfecture bu Kokki. Ndaje bi ndaje lan la? Ndaje sargal la woon. Dañ doon sargal DSDOM yi, ñi nga xam ne ñoo nekk si daara yi wala ñu nekk si dëkk yeneen i gox goxaat yi. Tey nag am na ñun jox prix. Prix boobu nag ñun ñii jomb si kenn, bu liggéey rek mën nañ ko am. Kon nag yéen DSDOM yi nga xam ne yéen a nekk si gox yi, liñ leen jàngal ak liñ leen wax ba ngeen ko appliqué, mën nañ am si prix. Kon nag maa leen di ñaax si liggéey bi te ngeen góorgóorlu, ngeen xam ne liggéey bi lii leen sant man ngeen ko te askan ngeen koy defal. Kon nag wax ji daal jërul gudd, li fi nekk daal jëf. Kon nag maa ngi leen di jaajëfal.
Rubi Sow. Ngone Ba. Aïda Samb. Koumba Bey. Khadim Lo. Mansour Deme. Alaaji Cissé.
Parce que
Baax.
Amul amul la boobu pour nga dem fa moom, il faut nga dem fa rek tenter chance.
Baax.
Non, ci kaw.
C'est à Tanor 2.
Ah, Tanor 2. Ah, Tanor. Koumba Bey. Oui.
Baax na.
Dagga Tolel. Malle Ba, Dagga Tolel.
Baax na.